Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Babs Diaspora ne ma Dabaye mu ngi nii, affaire yooyu. Ma ne ko man tamit ma nuyu ko, ma ne ko Dabaye, ça va? Mais moom bu ñëwee, journaliste yi naan man maa jël téléphone woolu ko baalu àq, mais loolu amul. Non, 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 man bëgguma yooyu, vraiment j'aime pas. Non, non, parce que man aw ma numéro am, Yàlla rek a ma tiim. Bi appel bi jeexee si la ma ne ma bii mooy sama numéro, yónneewaat ma beneen numéro am, ne ma bii moo nekk sama numéro kii bi, ne ma bii moo nekk privé bi. Waa léegi koo xam ne yaa ngi doog a am numéro am, kon noo koy woowee? Mais loolu noonu amul solo. Man baalu naa ko àkk, parce que bi mu waxee ne man dama koo wax li nga xamante ne moom moo ko gën a naqari, parce que nee na man dama ne ko dangaa xeeb sa jëkkër, te wax boobu da koo metti. Te bi mu ko waxee après dafa yiwu. Bi mu jooyee nag yiwu, sama xol tooy. Yaa ngi dégg, ma xam ne at maa ngi ñëw te tubaarikàlla jooy baaxul, day tëj buntu wërsëg. Ma ne ko baal ma àq bu ma la tooñee, bëgguma jooyloo kenn. Ñi da la yëfi demee, te pourtant jooy sax nag waxuma ko, jooy waxuma ko de, dafa yiw. Ii, ma ne ah déet waay, déet, mi ngi noonu. Yiwu gee tax ma ne ko la ki mi ngi noonu. Kon kay nag doomu ndey, jeex na kay, jeex na rek. On passe un autre chose, parce que man dama am esprit de grandeur. Man awma problème. Waa nga ne ma yow muñkat nga, sëykat nga, muñ nga ak sa jëkkër. Ma ne ko man xaw ma woon lii, yëguma woon lii, yëguma woon ne yow muñe nga nii. Encouragé la, ne la maa ngi ciy jéggalu ci li ma tàngal sa xol nii ba nga yiwu. Jéggalu bi sax looloo ko gën a yokk indi vraiment la loolu la. Mais man mii yow man de, man maa gën a dëgër Ismaïla Yacine. Man aw ma sa jotu xale yi, man topp ma kenn, sama bopp rek laay topp. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, sama doom yi ñoo nekk samay xarit. Du ma toog sa ba sama xel dem ci kenn ba ma naan xaa man mi nga xamante ne woote téléphone, man mënumaa yàgg appel. Man téléphone duma ci def un minute. Ku dul yàgg téléphone kooku dina jël numéro am di woo kenn naan mu ngi wut jàmm. Ah, man dama jaxasoo. Ah déet yee, man damay leeral parce que man j'aime pas ça. Wax dëgg Yàlla, man xam naa ne apporté lu ma ko dara, moom tam apporté lu ma dara, mais jàmm bu ñëwee ak sa moroomu nit, mais dangay bàyyi loolu rek mu teg. Mais ay mooma woo baal ma àq, te loolu amul, ndax Babs Diaspora mu ngi may dégg, ndax man aw ma numéro téléphone am ak sama bakkanu doom. Bu dee woo naa ko, Yàlla bu ma yeewu suba, man damaa xam numéro. Man ma toog sama kër nii tubaarikàlla, jour boobu sax lan laa toggoon? Jour boobu tubaarikàlla lan laa toggoon? Mbaxal laa toggoon, mbaxalu naar, sóore ko loxo ceeb, ma lekk ci bay taga témbe, accompagner ko Pepsi limon bu seddu guy, dëbbaale glace ci biir. Dama koo naan ba géex, première géex rek sama téléphone sonné, ma gis appel groupe, ci laa duggee ci appel bi di ah luy problème bi, sama xarit bi, nañ juboo rek nekk ci jàmm. Ah, mu ngi noonu, ñoo bokk suñu banlieue, mu ngi noonu. Problème communication rek nga am, boo mënoon communiquer. Comprendre nga? Xam nga man tey nekkuma nit ku rëy. Moom bi ma waxee man loo xam ne dama ko wax mu metti ko, man am naa esprit de grandeur, ne ko oh maa ngi jéggalu. Te man bi ma taalaatee sama live dama ne carrément ne ko man maa la tooñ. Ve chéri maam tayel bigi maam de barki Seydina Muhammad, koo amoon teg ko wàcc ko te nga xëcc bigi teg ko ci sa wet. Il te raisonne très bien. Xolal, gis nga loolu dama cee fàtte siif. Sama rakk nga, sama lépp nga, mais xëccal bigi nga teg. Ba ma déggee mu naan la Faatu dugal ko école diw, dama yuuxu parce que dafa mel ni bigi dafa ñëw ci sama xel mi rek toog. Maam jëlal bigi teg ko sa wet, na bigi nekk sa ménagère. Parce que Seydina Muhammad, maam boo xëccee bigi un an beneen maam Njaay la ñuy gis. Bërki dem mu ngi lay wax lu garaaw bi nga naan dañ ma sàcc ak nana néeg nana naa.
Boobu déggoo ko ndax yow yaa ngi ambiance. Jàmbaar nga, liggéeykat nga et tout, mais liggéey day toll foo xam ne professionnel bi lu mu gën a bari, macha Allah, lu mu gën tubaarikàlla gën. Te toll nga foo xamante ne macha Allah instant bii waratoo jël koo xam ne jàngul, jëlal ay professionnel. Loolu noonu mu la wax lu dëgg la. Mu ngi lay jox conseil yu pertinent, bàyyi woo ci xel nag, bàyyi woo ci xel. Biggi sehr schlau, er ist sehr schlau. Schlau moom mooy ku maanaam intelligent, maanaam macha Allah dafay yeewu, mais borom bopp la. Mu ngi lay wax lu am solo. Déjà école boobu noonu mu la wax pour faatu, macha Allah, parce que dañoo nekk jamono joo xam ne ku jàngul perte nga. Conseil boobu mu la jox, comprendre nga, nit ku baax la de, ba pare ku intelligent la, téye ko de. Mu ngi lay jox conseil yu pertinent. Man de musuma gis ku la jox conseil bu mel nii. Li ma dégg barki démb mu la koy raisonné nii, di ko ci xaw a filaale noonu, di ko coppati, dama yuuxu. Peut-être na comprendre, mais lii nii mu lay wax nii, peut-être ñi nga xamante ne dañ naan la ay nangam sangam ak wala, mais xëccal bi gi nga teg ko ci sa wet, parce que il communique très bien. Ba pare mu ngi lay jox conseil yu am important ci wàllu jàng, ci sa doom yeeg ci sa wàllu liggéey, professionnalisme bi mu ngi noonu. Parce que li nga yor showroom la, yow yoratoo ay boutique yu ndaw yi, ay caméra wa kuy jël ak déedéet. Même booy jël ñenn ñoo xam ne ñu jàng Sénégal, ñaata nit a fa nekk jàng, ñaata nit a fa nekk jàng ba université te amuñu liggéey? Xëccal ñooñu teg leen ay comptabilité, am nañu def informatique ba ne ar instant bi amuñu sax liggéey. Ñaata nit ay nekk ci mbedd mi di jaay café te ay boroomi diplôme la? Ñaata personne am baccalauréat te xëyuñu gontuñu? Comprendre nga, cadre business amul amitié. Business ku lay apporteel kooku ngay xëcc. Même pub nii sax Sénégal na xamuñu loolu. Des fois nga jël kenn nga di ko def loo pub, après jëlatoo ko mu mer. Loolu Sénégal rek la am. Nit boo koy jël mu lay apporteel, danga koy jël. Boo demee ba benn instant apporteelu dal, danga koy bàyyi, nga xool ki lay apporteel nga jël ko. Cadre business amul maanaam sentimental. Bu dee influenceuse bu xew la boo xam ne bu la defalee pub day def bim, jël ko fay ko mu def la defa mu defaral la sa pub mu def bim. Kooku bu fayee e tege ko ne le bul xool kóllëre, demal nga xoolaat ki xew, nga jël ko nga fay ko mu defal la bim. Parce que business c'est comme ça. Tubaab yi boo leen di liggéeyee, boo demee ba feebar bay jógo ka daanu nii, tey nga feebar suba doo ñëw, e dañ lay dàq parce que amalatoo leen njariñ, kàttan gi jeex na. Sénégal il faut ngeen di raisonner noonu. Comprendreul maam tayel bi gi moom vraiment conseil yi ma dëgg la, loolu noonu kese la. Mais bigi moom wax dëgg Yàlla yonent bi, ah chapeau. Man moom vraiment conseil yi ma gis mu di la ko jox barki démb dama yuuxu. Peut-être nag munoo cee xam dara, comprendre nga. Dammatu la woon maam, dammatu la dara, doon jox ay conseil yu pertinent, mais su la ko mënee jox ci suuf na lay woon mu di la ko jox ci suuf, ngeen koy rëkk ci suuf, mu naan la Penda Sow, mu naan la defeel nii ak nii ak nii ak nii. Parce que réew mi foofu la toll. Nit ku lay jariñ dangay ànd ak moom, ku la jariñut bul ànd ak moom, parce que ànd nit dalay jariñ. Maanaam jariñ bi mooy mu amal la intérêt, maanaam mu lay conseiller lu baax, di la indi ci lu baax, naan la defal nii ak nii, yoo xam ne boo ko defee yow da nga ciy gis sa bopp.
Kooku ngay àndal. Mais nit booy ànd ak moom, chaque jour ci ay problème la lay dugal, chaque jour ci ay détails la lay dugal, chaque jour diw wax na la lii de wala mu di la indil lii, kooku jarul àndal. Ànd sax intérêt la. Ku nekk dangay xool ki la amal intérêt nga ànd ak moom. Ah, mu ngi noonu. C'est que des fois nit ñi dañoo xaw a saytaane. Nit dalay wax lu pertinent, ñu jàpp ne kii dalay wàññi. Waaw, man fi ma ëppee nit ñi chance, man damay déglu. Man xale bu ndaw sax su ma waxee damay déglu. Des fois sama yaay Ndeela Faal mu mere ma, yedd ma, xanaa war ngaa jóge ci ak nangam sàngam. Ma ne ko waaw waaw, wax nga dëgg. Non, waxuma waxi fuu kay kenn day moom. Maam kay su amoon kay ñett ñu mel ni fuu kay réew mi daanu. Waaw kay, bu leen tëddee samay wax de, ñett yu mel ni fuu bu ko amoon réew mi daanu. Fuu jàmbaar la, wax dëgg Yàlla yonent bi. Mais xam nga nit ku nekk sa business buy dem di gën di law, da ngay gën di soxlawaat ay nit. Parce que business boo ko dërmalee ku nekk xaj na ci. Nekkul ne chaque jour rek même personne yi nga am la. Tubaab bi sax dañuy dem yokku xam-xam. Tey dangay gis koo xamante ne day liggéey ci benn liggéey, après nga gis mu def Weiterbildung, maanaam day yokku xam-xamam. Comprendre nga? Dangay gis koo xam ne day liggéey liggéey doole, après su continuer waatee xam-xamam mën na dem ba nekk ci bureau. Tey da ngay gis benn koo xamante ne day liggéey fenn, après gis nga mu commencé defaat yeneen formation, nekk foofu chef boo xamante ne dafay defar plan liggéey beeg ñaata jour la nit war a liggéey. Mu ngi noonu, nit ku nekk mën nga yokk sa xam-xamu liggéey. Waaw, foofu rek laay wax. Dëgg la, loolu noonu kese la. Mais Biggi moom, wax dëgg Yàlla yonent bi, ah, chapeau. Man moom vraiment conseil yi ma.
Oui, ah, lii de man waa man nawle dof namm naa la de. Waa man téema organisé tubaarikàlla jéggalu national wala sargal Popet. Popet dafa baax de, xol bi rafet. Popet de buñ ko bàyyee rek, Popet kese tubaarikàlla te dara dara raxu ko, ñu bàyyi ko noonu rek te dara raxu ko. Ah, ku ne xam na ne day xëy tàllaay fam fajar ambiance, bu paree coupé ko defaral jëkkëram añ de, tubaarikàlla jële ay doomam nekk ci jàmm. Ah, dëgg la, tubaarikàlla suñu géwél la, dañ koy teral. Jàmm dafa neex, paa bi bëggul jàmm am ci TikTok bi de. Lii moom bu yeboo ngeen teel koo xam. Tubaarikàlla mi ñu nag jay naa ay sër dañ, dara xewul, coon tëggul, yu demul Bercy, waali wayul, fii dara xew fi. Ah kay, xaaral tuuti. Waaw waaw, oo rek laa bëgg ba dégg nga loolu. Yee, perfect ngi noonu sama waa ji. Waaw waaw, perfect, dégg nga kii nee na ni dañuy teral Popet. Waaw waaw, dëgg la. Pauline, luy problème bi? Jàmm dafa neex, jéem leen a am loo seen am leen jàmm ci seen biir. Paa bu tojotoo bi moom mooy saytaane TikTok bi de, da koy dëbbate ba mu nooy. Démb ci guddi dafa dem woo Popet téléphone ni ko ñëwal, ñeenee ñu ngi lay tudd. Popet ñëw ci laay ba naan sama tur laa dégg, ma ni ah, paa baa ngi dëbbati réew mi de. Ay man Yàlla baax na, da koy dëbbate. Faru Fenn de. Ci ñeenee mu far. Nee naa leen fii ak un mois mu saaga seen ndey ba ñu tooy. 15 jours sax bari na. Xam nga keroog am na lu mu leen jot a ñamal nii. Toogal seetaan. Waxoon naa leen ko ci Californie. Toog leen ngeen seetaan. Farul fenn. Suba mu saaga seen ndey benn par benn, saaga leen ba ñu tooy. Naan dama fee ñëwoon, daa am lu ma doon seet si rek, comme ni ma doon seet si mat na. Ah kay. Ah. Xamoo paa bi moom mooy paa bu tilim bi nekk ci TikTok ba nga xam ne amul fu mu dëkk, day diri valise rek, nga xam ne buy live da ngay dégg ay nectaras, yaa ngi dégg ay jaay ma foofu xaaju yàmba, yaa ngi dégg fi muy live da ngay gis picc yi di sab, kaña yi di dóor dàqe, ay nectaras ngay dégg fi muy live. Barki yonent bi, paa bi nga xam ne amul kër, day diri ay valise. Valise am lay diri def Santiago bul ma luqi, bu rombee tubaarikàlla duusu 5 euros yi dugg teg valise bi, sangu, changé yére. Bu yéree tilimee ci machine à laver yooyu nekk ci mbedd mi fa lay dugal, fóot ko, toog xaar mu wow, mu rangé lewaat ci valise bi di dem. Waa kay, mooy seytaane TikTok bi nag. Mooy dëbbate TikTok bi mu mel ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suutaba. Waa nawle dof ajaratu sooda sàmb namm naa la. Ah, daraakari sa ngi doonu. Dara saful. Dëgg la de, barki Seydina Muhammad ak voyage imaginaire yi. Voyage imaginaire yi nii. Waa paa bi nag moom kañ lay toog ci salon nii, toog nii ci salon, tegale tànkam yi, taal vidéo. Man de waxoon naa ko. Ma ne ko paa bi kañ ngay toog ci salon? Sedd baa ngi ñëw de. Ay sedd bi ko amul foo dëkk. Tey rek Allemagne tey ngelaw na ngelaw loo xam ne man dama jaxasoo.
Ah Rimus, mbaa da ngaa bëgg a barde ni nga defoon léegi nga ma bëgg a def xanaa.
Non, bardew ma lu may barde. Yow kay yaa ngi doog a wax lu tax ndaw si nalawatul. Photo yi muy gis moo tax nalawatul nag. Dangay wàññi sa loxo. Sa loxo diis na, wàññil. Bul tax, bul rey doomu jàmbur bi, bul tax mu
affaire bi du photo kese. Rimus, affaire bi du photo kese, affaire bi koy la.
Yow dem na.
Yéen jël leen ko, yéen jël leen ko ngeen laaj ko kooyu Momar Ndiaye bi. Mais du ngeen ko jël ngeen laaj ko kooyu Momar Ndiaye bi. Yéen yéen a yor kaa bi, man mënuma déggante ak moom ndax yoon daf ma aaye sax pour ma déggante ak moom, aw ma via bu ma déggante ak moom, moo tax ma respecté ak moo tax ma respecté justice. Mais jël leen ko mu wax leen, mu expliquer leen. Dama koy roof ay koy ba muy xulli bët bi, ba may laal fond bi. Xam nga fond wu jigéen boo ko laal day mel ni ku tëb, ku tiit, xulli bët yi di daanu yësi. Léegi gars yi, on continue de bonne humeur. Koy bu baax mën na lu ne, lii yëpp koy bu baax la. Góor bàyyi la dem, lijjanteetu la, nga topp ci gannaawam di ko jéem a kaa. Loo koy kaawee ak lan nga koy kaa? Boo koy waxal lan nga koy waxal? Sëy boo xam ne matul 20 jours, lu matul 20 jours da nga cee mën a xam nit ki ba koy kaa sarab ndey loolu. Léegi gars yi, on va continuer, on avance. Fan la ñu tolloon ci audio Rimus yi? Rimus ñàkk fayda moom it bay bëgg a dee, amut jom, amut fulla, ba Leyti di seq ak moom yenn kàddu yi. Rimus daw na question yooyu noonu, fexe na ba wàcc maasale ko dem yoonam. Te xam ngeen ne Rimus caractère bi muy monté ndekete ak téléphone yi muy jël ci suuf bokkul, ndax booy bi daan na ko yónnee Leyti, daan na ko yónnee ay audio ba pare ñeme ko, yàq ko, naan ko maa ngi ci douche bi nii, bul ma yàqal, maa ngi ci douche bi. Eh, kooku faible su Rimus la. Ah Rimus, jàppal live bi en direct.
Momar, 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 bul yàq sama der sama ginnaaw.
Audio baa ngi fii, audio baa ngi nii.
Bul yàq sama der sama ginnaaw. Bul bàyyi ba dama
Mais audio baa ngi nii, xaaral ma tegal la audio bi. Yow kay xaaral ma tegal la audio bi. Yow audio baa ngi nii, xaaral ma tegal la audio bi, audio baa ngi nii, loolu kay méttiwul.
Man mi waa tegal.
Audio baa ngi nii, xaaral.
Ñi mu max yow bi ay luy ñàkk nga ba mel ni max yow dañoo signé contrat wala max danga maa doxaan ma nangu luy génn ba ay ñàkk di si am.
Soxna Aïda, merci beaucoup. Waa léegi yéen ñu si des tapote na tapote na may comme yéen kay yéen ngi toog plus de 200 personnes.
Man dama laa amul ba di la ñàkk di.
Ah, boobu léegi mënu leen tapote sax egg 10 000 tapotage. Ba léegi ngeen toog rek. Aïda moom gis ngeen ko léegi la egg daa egg si bind bindaat dugal ay cadeau siñ fe na tapé wari, mais yéen pour ngeen tapote sax problème la yéen. Yàlla ñu tax jaaxal yéen, jaaxal ngeen man daal, jaaxal ngeen 200 personnes. Yéen xanaa boo leen profité ku nekk tàpp benn 200 bu fort rek baax na mu egg 10 000. Maa boobu léegi bañ taal live rek léegi ñaar maa ngi si 39 minutes, 5000 tapotage, 39 minutes. Waaye tapote leen lii génn si li ngeen nekk yéen tamit. Ah, ñu continue. Merci Aïda, merci beaucoup.
Man amuma la ba di la ñàkk. Yow si góoru TikTok bi yow dong yaa
Ah, ñu ngi si, yéen a ngi ah dafa yéex, dafa yéex, dafa yéex de.
fi def message yu ñàkk fayda yi. Pourtant damay wax ak Wade, pourtant damay wax ak DJ Mo.
Dégg nga, ci góoru TikTok bi yow rek yaa fi def affaire yu ñàkk fayda yi. Kon kii yàgg na envoyé message ak Rimus. Ñu dem, lan moo tax mu am fitu dem di ko wax, di ko yóbbu ci ay problème mu jàmb ci biir douche bi? Nañ ñu dem rek, bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala. Déglu leen.
Pourtant damay wax ak kii bu Sonko. Pourtant damay wax ak ay xale yu góor, mais kenn message ba di ma si wax ay yëfu ñàkk fayda yi ngay wax nii, ay dama lay liggéey. Yow sa lu si sa yoon si sama fecc.
Dégg ngeen, ay dama lay liggéey. Kon yeggoon na ak Leyti ci Leyti naan ko dama lay liggéey. Leyti daf koy liggéey pour def lan? Daf koy takk. Dafa am beneen message bu ma raw, dafa am beneen message bu ma raw, mooy Leyti fi mu ne dañ koy takk. Indil nañ ko 3 millions, indil nañ ko chaîne or, indil nañ ko lii, indil nañ ko lii, ba pare naan Rimus mbalee ñàkk nga ma. Loolu ak liggéey bi Rimus wax nii dafa am lu muy coïncider. Kon Leyti dafa noboon Rimus. Est-ce que Rimus daanu na ci piège bi, waaw wala déet? Mais l'histoire va donner raison, ndax Leyti dana wax. Dinaa ñëw léegi ci audio Rimus bi. Tey dañuy décortiquer Team Rox. Tey loolu laa woote, woote wu ma leneen. Team Rox, deuxième mentor bi nga xam ne moo gën a fort ci Team Rox muy Rimus, dama koy décortiquer de, barki alxuraanul karim. Moo tax man ku ma bëgg a kaa, boo yëgoo nga kaa ma, ndax su ma la waree kaa, même boo ñëwee sama live dama lay kaa. Kon bu ngeen may kaa, kaa leen ma gaaw, ndax man aw ma tànki gannaaw. Tey Rimus lay kaa, bu ma paree doog a dem ci Leyti.
Momar, man dooma kaa de. Jour bi la leer. Momar, Momar, yaa ngi may dégg?
Mais say kaa la ñuy teg nii di.
Non, dafa ndànk. Am nga kaa, kenn traité wu sa kaa. Man lii
Mais kaa bi traité leen ko, kaa bi traité leen ko. Non, kaa bi traité leen ko yéen.
Non, man du ma traité kaa boobu boo bëggee dégg dëgg. Parce que kaa bi yàgg na si TikTok bi, kenn traité wu ko.
Waa léegi Waa léegi bàyyil ma continuer léegi, kon bàyyil ma continuer.
Non, xaaral ma wax la lii. Parce que yow comprendre doo, xam naa ne live bi seetaanoo ko. Seetaanoo live bi. Gis nga Momar, man kii li ma ko wax dafa leer naññ. Dama ko ne carrément ay góor ñu ngi déggante.
Waaw, seetaanuma live bi, mais am naa, seetaanuma live bi, mais am naa dagg yi.
Mais yow dagg bi nga am, nit day wax si biir te gi mi kii wax si biir day wax jàpp mi ngi jékki.
Waaw, mais gars yi nag, Rimus mi daf ñuy tardel. Rimus mi dafa bañ ñu ñëw ci ñetti jigéen yi kii tudd tey ci live loolu basang.
Non, tegal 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 wàllu.
Non, dama koy commencé waat kay, dama koy commencé waat à zéro. Man yàkkamtiwu ma, demuma fenn.
Non, buuxal ma ko ba foofu rek.
Du ma ko buux ba foofu, du ma ko buux ba foofu de, du ma ko buux ba foofu.
Mais nag Momar, yaa ngi bëgg a compliqué. Xanaa du sa kaa ngay traité.
Compliqué naa bu yàgg, dama lay traité, defal ndànk rek. Man sama kaa la, maa koy traité ni ma ko bëggee.
Kaa bi kat du sa kaa nag, kaa bi sama kaa la, maa moom kaa bi.
Waaw, léegi bàyyil ma continuer, bàyyil ma.
Waxu lëf bi tuuti noonu. Gaa yi déggandoo.
Tëjal micro bi, boo dégloo, boo dégloo rek dina neex. Bu kenn tëj micro am, wala moom moo tëj micro am, bu leen tëj micro am, boo leen tëj micro am, bàyyi leen.
Man la.
Ah, yaa ko tëj, ok. Merci beaucoup modérateur yi, ndeysaan amuñu éducation, amuñu kii boobu, comportement boobu. Modérateur u fii du ñu tëj micro kenn, ndeysaan. Merci beaucoup, ngeen jéggal ma nag sama modérateur yi. Bu leen tëj micro am, bàyyi leen ko mu wax. Voilà, pour respect rek, toujours rek ku ñëw suñu live fii, yéen xam ngeen kër gi nu mu demee. Yéen du ngeen def wàllu bañeel, du ngeen xuloo, du ngeen fi nekk di def règlement de compte ak yooyu. Moo tax ma estimer leen trop, en commençant ci une vie remplie, ndeysaan sama jigéen boobu. Dama foogoon ne sax kenn benn modérateur moo laal micro. Respect total, amul tëj micro, amul wàcce, amul dara. Commentaire yi tamit, ku ci tudd turam rek, bu mentionné turam rek, bloqué leen ko directement, ñu avancé. Léegi gars yi, non, moo dañoo nite, barke alxuraanul karim, yar ak teggin bi ñu am. Xoolal ci suuf yi, xoolal Rimus a ngi fi toog fii, 1000 personnes, 1100 personnes nekk fi. Barke alxuraan, am na ñoom ne ay noonu Rimus lañ, mais bu ñu bindee 24 décembre lañ jëm à 23 heures, kenn du leen débloqué waat.
Yar ak teggin rek. Xam nga bu ngeen xoolee Team Rox bi yëpp a ngi fii ci suuf ndax Rimus moo fi ne, mais barki Alxuraan duñ bind. Ñoom yabuñ ma ñoom. Xoolal Dracarus a ngi nii day reetaan rek. Bu rombee reetaan yi ci saaku yi la jëm, dootul commentaire. C'est vrai, loolu mooy dëgg bi, yaru rek. Seen dof-dof lu googu da ngeen di bàyyi ba ñibbi seen kër ngeen def ko. Gars yi nañ dégluwaat relation amoureuse bi am entre Rimus ak Leyti.
Génn max yow bi ay luy ñàkk nga ma mel ni max yow dañoo signé contrat wala max danga maa doxaan ma nangu ñuy génn ba ay ñàkk di si am.
Soxna Aïda, merci beaucoup. Waa léegi yéen ñi si def tapote na comme mënoo leen a maye, comme yéen kay yéen ngi toog plus de 200 personnes, ah boobu léegi mënu leen tapote sax egg 10 000 tapotage ba léegi ngeen toog rek.
Man dama laa amul ba di la ñàkk di.
Aïda moom gis ngeen ko léegi la egg daa egg si bind bindaat dugal ay cadeau siñ fe na tàpp bëri, mais yéen pour ngeen tàpp sax problème yéen di topp kaa Yàlla ñu tax jaaxal yéen, jaaxal ngeen man daal, jaaxal ngeen. 200 personnes yéen xanaa boo leen profité ku nekk tàpp benn 200 bu fort rek baax na mu egg 10 000. Ma xool boobu léegi bañ taal la avec les ñaar ànd maa ngi see 39 minutes, 5000 tapotage, 39 minutes. Waaye tapoté leen lii génn si li ngeen nekk yéen tamit ñu continuer. Merci Aïda, merci beaucoup.
Man amuma la ba di la ñàkk. Yow si góoru TikTok.
Amuma la ba di la ñàkk, amuma la ba di la ñàkk mooy ay kàddu Rimus. Amuma la ba di la ñàkk. Mais Leyti def na benn vidéo wax ne dañ koy takk, indil nañ ko lii, indil nañ ko warugar, indil nañ ko 3 millions, indil nañ ko chaîne or rek, indil nañ ko lii iPhone bi ñu ko indil yaayam moom lay jox iPhone beeg yooyu. Ba pare naan mbalee Rimus ñàkk nga ma. Moo tax Rimus naan ko amuloo ma ba may ñàkk. Kon foofu am na benn sentiment boo xam ni sentiment amoureux boo xam te ni xewoon na seen diggante. Xëy na avec le temps dina leer ci suñu kanam, ci suñu bët, ndax fi mu Rox bi ay caga lañ.
Non, non, Momar.
Ah.
Momar, s'il te plaît, parce que boo waxee loolu, day mel ni comme si non, xaaral, day mel ni comme si ñun ñaar dañoo mës a doxaanante wala dañoo mës a génn.
Ah, yaa ko wax, yow yaa ko wax.
Moom moo jékki-jékki.
Waaw, yow yaa wax ne yow yaa wax ne yow yaa wax ne yow yaa wax ne amoo woon ba may ñàkk. Leyti la Leyti def vidéo ne la mbëllee.
Mais parce que moo ma audio naan ma ay takk nañ ma, naan ma ñàkk nga ma, naan ma ay mbëlee mbëlee, mais ñàkk nga ma si lan?
Waaw, voilà, loolu laay
Maax yow dañoo sekkante loo may lu ma lay ñàkkee.
expliqué. Loolu nag loolu nag loolu nag Leyti moo ko war a leeral. Yow weddi nga ne loolu kiiwul. Leyti moom nee na la mbëllee, yow lay ñaawal naan la mbëllee ñàkk nga ma te
Léegi da man lay ñaawal naan ma ñàkk nga ma. Coow li mooy Sonko lay taf naan man maay troisième jabaram. Léegi nag moom mu ne dañ koo andil ay wargal, vidéo yaa ngi si man, benn bàgg la, benn chaîne, xaalis, iPhone 16 ak xawma lan, iPad xawma. Léegi mu ne bàgg beex chaîne bi yaayam la koy jox, si audio bi di nga ko dégg. Mu ne xaalis bi, iPhone 16 bi.
Moo ko yor te bindu ma caat pour ma envoyé ma. Su ma ko bindoon dana ma envoyé audio yi ndax caat moom moo ko yor. Même li may teg nii su ma ko laajoon caat, caat dana ma ko yónnee sans pour autant ngeen dégg ci voix wam. Mais aw ma woon temps wu capturer ko te parce que intéressé wu ma trop pour kaa ko kaa bu rëy. Mais dafa am lu ma bëgg a leeral foofu tuuti. Rimus, da ngeen a créer seen tribunal ci suuf, nga toog ci live du sa live, ma capturer ko. Loolu décortiquer gu ma ko, ñëwaguma ci. Ngeen def seen tribunal ci suuf, waxtaanee ki nga xamante ni mooy Leyti ba pare ba dóor ci code. Xam nga da ngeen yor gu tim boo xam ne maanaam dafa bari ay ñoo xam dañuy raconter. Keroog bi ma déggee ndaw si di wax naan Leyti yow ñun kaa nañ la ba pare, dugal nañ la suñu tribunal bi bu yàgg, dugal nañ la suñu tribunal bu yàgg, ñëpp a ngi déglu, waxtaanee nañ la ba pare. Te boobu Leyti mu ngi def effort yëpp pour gañ série, pour Rox, pour team bi, di bàyyi tempsam, di bàyyi yëpp. Ndekete yéen moment boobu noonu yéen a ngi éviter koo xam ni tëj nañ ko presque 5 ans ci prison bi ndax rey nit. Après yéen ngeen doon weddi loolu Leyti. Rimus nga taal live di confirmer ne Leyti moom moo rey nit. Audio yaa ngi fii, boo ko weddee rek ma tegal la ko. Est-ce que loolu rafet na seen
Te lii yëg na si ay live di expliquer que moom tëdd na 5 ans, jaar jaaram ak histoire bi ak tubaab bi nga xam ne dañ koo jël jamate ko génnee ay butitam ak moom ni mu dawee dem si
mais yéen commencement bi da ngeen ko doon défendre, commencement bi da ngeen ko doon défendre, mais ci biir défendre bi boobu ngeen ko doon défendre, ndekete yéen yóbbu ngeen ko seen tribunal ba waxtaanee ko pare ne moytu leen kii.
Kenn mësu kaa défendre. Moom moo expliquer histoire am Ñu ne ko li la dal metti na, parce que moo ñu expliqué histoire am. Xam nga lan moo tax ñu yóbbu ko tribunal, waxtaanee ko foofu? Parce que bi ñuy traité dossier bi, moom dafa amoon haine si kii yoroon dossier bi. Nag kooku ñoom ñaar jàkkaarloo nañ, te moom dafa am haine si kooku, si li mu ko teg.
Mais yéen lan moo tax la ndeysaan. Ok. D'accord, léegi dañ koy nangu loolu, mais dafa am beneen affaire boo xam ne ni dafa am mu triste trop. Mu xaw a daw yaram tuuti. Leyti bi leen doon jàppale démb ak barki démb, ndeysaan, def corps et âme. Leyti, moment bi ngeen ko dugalee ci tribunal bi ba waxtaan ba pare ne non, nañ ko moytu ndax tribunal kaso la jógee, def na 5 ans, rey na ni, def na nii, nañ ko éviter. Après mu engagé wu ci xeex bi. Bi mu engagé wu ci xeex ba pare, moom it mu def affaire hypocrite. Affaire hypocrite bi mooy lan? Rimus bi ñëpp di wër, ndekete mu ngi woon ci tànku Rimus di ko wër. Pour wax leen le naaféqisme des Sénégalais, yéen ku leen waxoon ne leen Leyti bi muy ñëw ci cas bi, fan lay mujjee ci biir cas bi, dafay jéem a lijjanti kan mooy Rimus ba génne tur ak sant. Est-ce que loolu tamit hypocrisie lalu ko? Pour wax leen les Sénégalais, il faut faire très attention. Il faut faire très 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 attention. Leyti d'accord, yëgul woon ne waxtaanee woon ngeen ko ci tribunal bi, mais moom it waroon na am ngor gu toll ne li ngeen ko lebal jël ko teg ko ci kaw di ko déglu. Leyti da ngaa nelaw, barki alxuraan da ngaa nelaw. Man je ne suis pas Rox, je ne suis pas Rimoussa, je ne suis pas Team Rox, mais da ngaa nelaw, barki alxuraan da ngaa nelaw. Yow kaddu googu waroon naa génnee feneen ba mu des yow. Yow waratoo woon a wax sax ci ay nit. Billaahi wallaahi, tim bi waru ci woon wax dara. Gis nga bi nga liggéeyee li ngay liggéey ba pare, amul benn quête de pitance bu ngeen di xaar wala benn gagnant gagnant bu ngeen di xaar ñu leen koy jox. Yéen a ñëw ak seen propre gré ngeen def li ngeen war a def. Kon bu jeexee jeex na. Man dëgg rek laay wax, bu jeexee rek jeex na. Su ngeen nekkee ci benn game ngeen àndandoo ngeen mën a game bi, su jeexee jeex na. Mais lan moo tax ngeen àndandoo mën a game bi ba game bi jeex, yow nga nekk góor am benn passé, am benn vécu carcéral, nga xam ne fa ngay jàngee àdduna, fa ngay xamee lu bari, coono bi nga daj ci xeex bi yëpp, tey nga ñëw yàq ko ci benn tur boo génne ak Rimus. Rimus nekk deuxième mentoru Rox. Comme Rox su seytaane la, waane la, mu bàyyi ay nitu démbam jël ay nit ñu bees. Mais il ne faut pas oublier que Rimus mi sampal na fi laay Rox yekk ko njaajaan njaay.
Momar nag, Momar nag, Momar nag.
Mais dëgg la.
Non, li ngay wax.
Am na wala amul? Li ma wax nii am na wala?
Non, am na kay. Am na kay.
Voilà, kon kay li may wax dëgg la. Léegi bàyyil ma continuer, bàyyil ma continuer. Li may wax kay dëgg la. Dama ne Waaw, léegi may ma rek, may ma ma continuer, may ma ma continuer.
Non, li ngay wax dëgg la, mais.
Ma dama ne Leyti li mu def dafa ñaaw, li mu def dara rafetu ci. Gis nga, dëgg bu jotee dañ koy wax. Man j'ai pas froid aux yeux. Man ragaluma ku ma taf, ragaluma ku ma saaga, ragaluma ku ma critiquer, ndax la réponse dans ma vie nekkul ci réseaux sociaux TikTok. La réponse dans ma vie est plus profonde que li ngeen yaakaar. Moo tax su ma amee lu ma war a wax, dama koy wax ouvertement, ñëpp di ko dégg. Man du ma jëw. Rimus nekk fi mu ñàkk fi nekk, lii nii yëpp dama ko waroon a wax. Barki alxuraan du ma ko nëbb de, dama koy wax nit ñi dégg ko. Mais dama ne Leyti li mu def dafa ñaaw. Te Leyti intention su ngeen ko xoolee fi ñu toll nii, xam ngeen ban intention la am? Mooy tas groupe bi. Tas groupe bi mooy lan? Ay nom par nom, photo par photo, tour par tour fa la jëm. Tey il a cité trois noms. Léegi dañuy xuus foofu noonu, tëbagum kaawu Rimus bi, comme mu ngi toog, nañ ko ko may rek, nañ ko ko nangul. Mais dama ne.
Naa wax si loolu.
Waaw, acca doxalal.
Soo gisee affaire yi lu tax mu yegg si ba fii, man dama doon di toog comme ni ma la ko waxee, di wax jabaru Ousmane Sonko.
Tey man maa war a wax léegi, bàyyil ma wax, wax nga pare, bàyyil ma wax. Mu ne ko kii, mu ne ko mayaat naa la ko ba mu yàgg, mu ne bàyyi ma ma wax. Loolu day wane benn répression boo xam ne nii Leyti mu ngi koy def. Gis nga Leyti, képp ku mu yoral audio, képp ku mu amal photo, soo yëgoo nga pare. Moo tax gis nga àndu jaayante, Tàqalikoo yàqante moo ci am. Léegi gars yi dañuy dem jëli audio bi nga xamante ni mooy audio Leyti tey ci suba bi.
Balaa ngaa teg audio boobu, bëgg naa sànni lii.
Waaw. Waa siifal.
Muy pourquoi mu am en si man, mooy kaawu gañ siri bi. Man dama doon di wax après bu jeexee damay bàyyi, loolu laa waxoon. Gis na ma que man maa ngi fi ba tey, moom dem na ne man lan laay xaar pour dem. Dama waxoon damay dem, maanaam boog moom daf ma bëggoon éliminer, daf ma bëggoon xaw ma rey laa koy tuddee pour remplacer ma, jël sama place. Sauf que munoo jël sama place. Pour nga jël sama place, il faut nga liggéey, il faut nga def ay affaire, il faut nga jàkkaarloo, il faut nga def ba nit yi jox la benn Benn valeur bi.
Voilà. Voilà. Léegi cher téléspectateur, kon léegi mën ngeen maa takkal raaya. Bi ma leen di wax barki démb ne leen guerre de positionnement moom moo taxaw. Ba ma leen di wax barki démb sama live bi, guerre de positionnement moom moo taxaw, ndax ku ci nekk day xëcc poste yi gën a jege Rox. Kon sama gars yi, jox leen ma raaya bi rek ma dem ak moom. Est-ce que man sama place ci TikTok bii la? Damay laajte rek. Pourtant guerre de positionnement bi ma leen koy wax boobu gëmul leen ko woon. Et pourtant Rimous a ngi nii, deuxième mentor bu Rox la chancelière mooy toog di wax nii.
Non, bul wax deuxième mentor fii, mentor.
Yow yaa topp ci moom, yaa topp ci moom, doxalal, yow la ñuy dégg.
Mentor amu fi fii. Ku taal live ñëpp dañ lay wuyuse. Moom nag day taal live, kenn du ko wuyuse. Xëy na tamit loolu moo tax mu am en. Man comprendre moom mu bëgg ma dem. Dem fan laay dem? Bi may ñëw tàgguwuma la. Kon lan moo si sa yoon si man sama dem? Yow yaa waroon dem comme ni ko sa morom yi defee. Nag après gisatoo benn góor suñu biir. Abdou dellu na ci ay affaire am, keneen ak keneen dellu nañ ci seen ay affaire. Yow yaa nekkoon suñu biir ba tey di wax ma chérie, ma sama jabar, sama xawma lan, di kaf, di def sa ay délire suñu kaw. Mais ba tey comprendre ñu woon ce jeu. Man nag nga xëy na nag da nga tegoon ne yaa ma gën a muus, maanaam yaa ma mag rek waaye yaa ma gën a muus. Xëy na loolu nga jàppoon, moo tax nga ñëw ba si man jox ma benn tur ne ma waa boor bee dama fa am sama pion. Pion boobu noonu moo nekk tur bii la ñuy waaj a génnee, mooy piste bi. Maax yow léegi ma dem xool si TikTok xale bu jigéen bi, ma ne la ah kii la, ma ne ok, maa ngi xaar kon photo bi génn. Nga dem si keneen nga woo ko. Loolu si sa manipulation la. Maanaam yow booy wax il faut ñuy jàngat, maanaam bu ñu la déglu rek sa parole, nañu bàyyi xel si li ngay wax, parce que yow li ngay wax xel moo ko war a déglu pour après mën see xalaat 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 ba comprendre fi ngay waxee. Parce que yow say wax, nit bu toogee di déglu nii rek mën na déglu 30 minutes, une heure de temps, te du xam dara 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 si li ngay wax, tellement que da nga mën a manipuler, da nga xam moo yi nga war a placer. Ku la déglu day foog ne yow yaay waxkatu dëgg bi, te waxoo dëgg. Tey ñépp découvrir nañ que doo waxkatu dëgg. Ñépp wax nañ histoire bi, sa histoire ni ko ñëwee raconté ñu ko demeewul noonu. Te bu leen fàtte ne dafa yor lan la yor sax, lan la ko tuddee sax, nee na daal day jàppale ay nit, day jàppale ay association. Association la yor, association moom la yor, xaw ma jàppale lanax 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 lan. Loolu la bëgg a def pour mu doon lu ngand. Association moom boobu moom loolu lay ngand. Moo tax ku ñëw ci live am envoyé ko ñaari fleur, dalay abonné, bu paree envoyé la ay cœur. Noonu la def ba xamante ak ay gel. Man Leyti musuma doxaan. Daf ma dégg may taf Ousmane Sonko naan maay jabaru troisième jabaru Ousmane Sonko. Mu envoyé ma ay audio naan ma ay takk nañ ma ñu kenn xamul di délire sama kaw, naan ma ay mbëllee, c'est-à-dire waxam yooyu nga war a xam ne kii bopp bi am na lu mu manqué.
Bu ñëwee si man wax ma lii, bu demee si kee wax ko lee. Double jeu la doon jouer, kepp nañ ko, jàpp nañ ko te duñ ko waat. Dama décidé woon sax wax dama koy bàyyi, mais duma ko bàyyi parce que kii day manipuler. Damay def ba ñépp xam ne day manipuler. Sa ay gel génn na. Sa gel yi nga fi jot a am, gel yi nekk extérieur yi nga fi jot a am, dinaa def ba ñu xam sa vrai visage, ba xam ne yow da nga leen di.
Personnage de Leyti. Leyti, c'est un hypocrite. Man awma problème boobu, man li ma war a wax dama koy wax. Hypocrite mënta weesu nga nekk ci groupe, nekk ci ay jigéen, di fa dugal ay mbirum mbëggeel, mbirum mu def dara, ndax yow am nga benn passé carcéral, ndax ku fa jaar def naa ne boo fa génnee da nga war a mature. Te bi muy ñëw aussi tamit ku mature la wane. Su ñëwee yéeg ñu naan bàyyi leen ko mu wax, intellectuel la, jàng na, mais il ne faut pas oublier que nit dafa am côté bu négatif ak côté bu positif. Yàlla bindul doomu aadama bu mat, mais da ngeen a fàtte woon ne Leyti am na côté bu négatif. Leyti côté bu négatif boobu mu amoon noonu, ngeen xoolee ko ci lu positif bi, moo tax tey jii bi mu bëggee yàq, commencé di tas groupe bi, commencé di wax ay wax te xaaru leen ko ci moom démb ak barki démb. Mais heureusement ci seen biir groupe bi yéen teel ngeen ko repérer. Am na fa ñu fa am xel ne kii li ko dugal kaso ba mu def fa 5 ans, réinsertion sociale boobu noonu du ko am, kon nañu tey ci moom. Loolu mu xaw na sax, xaw na leen dimbale yéen, mais xaw na leen dimbale, mais aussi yéen tamit da ngeen am benn jikko naa fekk foofu noonu, ndax da ngeen ko accueillir ba pare, te accueillir bi ngeen ko accueillir gëmu leen ko, ndax da ngeen a dem seen tribunal, ngeen traité dossier bi ba pare bàyyi ko mu yuuxu rek. Am ngeen raison ci benn côté, ndax ci fin bi gis ngeen lim leen fayee. Ñëpp la waroon ba mu des moom. Mais nañu àndandoo ndànk ñu déglu audio bi, ngeen xool les mensonges de Leyti ak ni mu bëgg a yàqee li nga xam ne ni mooy soi-disant, ndax ñii amuñu tim, ñii ay nit ñu dajaloo lañu am. Rimus bokkul ci tim Rox, musu cee bokk, taal na Rox live. Ñeneen ña ca des musuñoo xam Rox, ña xamoon Rox démb ak barki démb kenn gisu leen ci xeex bi. Non, j'arrive, foo jëm? Bul dem, fan nga jëm? Mais kon xaaral ma téye audio bi ba nga ñëw. Audio bi ñoo koy dégloo ak ñoo koy dégloo ndoo. Yéen da ngeen wàlliyaan, da ngeen wàlliyaan si, yéen bokku leen ci tim Rox, moo tax Rox am problème bi. Toog leen fii ngeen déglu dëgg, da ngeen a bëgg a dégg dëgg, di ngeen déglu dëgg. Mais gars yi, ana Rimus? Fan la Rimus féete? Ay ndey tamit garaawul, ndax miin naa bés yu mag yi, bés yu mag yi dama koo xam, dama koo miin. Ñu génn fii, ma teg bàkk bi, ndax bàkk bi gars yi namoon nañ ko te gëj naa koo teg torop. Xaaral ñu bàkku tuuti, ndax fii kër gi daf cee baax, ndax buñ tollee ci situation yu mel nii foog ñuy teg ay bàkk. Waa mais réseau internet bi moom anamu moom? Waa mais lii nu mu demee nii gars yi? Daa am ñu ma piraté wala ah lan moo xew? Dañ maa piraté wala lan moo man de? Ah, beneen téléphone bi da amut kii, amut connexion.
Connectez-vous à internet. Ah, amoon na connexion sànq de. Ñu xaar. Man de comprendre ma lu xew. Waaw, lii mbaa jàmm la tamit. Lii mbaa du Rimus dafa dem yóbbaale sama connexion bi. Woowal leen ma Rimus, woowal leen ma Rimus yéen. Rimus mbaa du daa dem yóbbaale sama connexion bi. Beneen téléphone bi amul connexion de. Ah, ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na, gars yi, ñëw na, ñëw na. Kon jarul woo, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu dem. Jarul woo, bàyyi leen ko mu dem, bàyyi leen ko. Xam naa di bu ko ñoree dina ñëwaat. Voilà, su ko ñoree dina ñëwaat. Mais gars yi, situation bi garaaw na de. Gars yi, ñi ànd ak Rox ñëpp bëgguñu Rox, ñëpp ay duulkat lañ. Ñi ànd ak Rox bëgguñu Rox, ay duulkat lañu. Pourtant wax naa leen ko, mais gëmu leen ma. Du ngeen ma gëm ndax da ngeen di foog ne noonu Rox la. Seen kër gaa ngi tas,